Wolofal wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay wax.
Te wërsëg dafa taawloo ñeenti doom yu bokkul baay. Wërsëg daa taawloo ñeenti doom yu bokkul baay. Alal la taawloo, teg ca muur, teg ca barke, teg ca ndimbalu Yàlla. Alal danga koy jënd mu ne gàññ, nga koy xool mu lay xool. Boo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk nga ko. Te muur danga koy jënd wala nga sol ko di dox ak moom ba mu ràpp, wala nga saraxe ko nga am ci ndimbalu Yàlla. Te barke lépp loo nit ñi am mu ne gàññ, yow lu tuutee tuuti nga ci am, te loo bëgg a faj dinga ko ci faj. Loolu mooy barke. Te ndimbalu Yàlla lépp lu jàmbaar di daj di ci sonn suba ba ngoon, yow fa nga toog ngay toog di ko am te doo ci sonn. Loolu mooy ndimbalu Yàlla. Jërëjëf Baye Mbacke Mboup. Jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñu ngi leen di jox daje ba suba ak jàmm ci beneen wolofal. Jërë ngeen jëf.
Bismil xadimi baaqil karimi nuuri xadimi muxtil waahi. Dalal nga xel yi, seeral nga xol yi, andi nga may